Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, waaye beneen yoon indil leen tey, macha Allah, comme niñ koy baaxoo di def rek, ndénkaane yi ak tettal yi nga xamante ne ni nit dina ko soxla lu aju ci wàllu yaramam, ci pàccuk li nga xamante ne ni moom mooy gàncax gi nga xam ne dana jëriñ doomi aadama ci wàllu gàllaaj. Moo xam maanaam gàllaaj bu ñuul bi la, wala moo xam beneen bu leer bala, waaye lépp rek nekk luy jëriñ doomi aadama ci zaahir wala ci baatin, wala mu boole ñaar yëpp di zaahir beeg baatin bi, aju ci wàllu lasraar, moo xam ci ubbeeku la, moo xam ci muslaay la, dégg nga maam, kaaraange, moo xam ci wàllu rab la, moo xam ci wàllum maanaam tettal nit ki bëgg am doom, wala ki bëgg am soxna, wala ki bëgg am borom kër, lépp rek incha allahu rabbi taala daañu ñëw càmbar yëfi, leeral ko incha allah. Lépp lu ci dëppoo ak lu ñuy indi di leeral rek, ñu joxe secret bi ci nekk incha allahu taala, comme niñ koy defaree. Tey nag dama indi boo xamante ni wax dëgg Yàlla, yaakaar naa nit ñi buñ ko xamutit dégg nañ ko, muy timiñ timiñ. Waaw, kii timiñ timiñ la. Bëri na ñoo xam ne dañ ko daan dégg rek, gisuñ garab gi, waaye moo nekk nii. Waaw, Yàlla da daan def ñi daan indi sunguf bi rek, di ko indi di ko wan nit ñi. Da daan fekk duñ daan jugee ci àll bi, daanaka dañ koy jël rek daal di weer mu wow, ñu def ko sunguf. Waaye Yàlla def na ne daal uti ji ko ci àll bi ba ñëw indi, incha allahu rabbi, wan ko nit ñi, wan leen ni mi mel. Koo gisati ci àll bi rek moo nekk nii. Timiñ timiñ newul garab gu gudd gudd goo xam ne dañ koy yéeg, déedéet. Garab la goo xam ne bu guddee ba gudd muntu dépassé 1 mètre wala sax du ko àgg. Waaw, yow yaa koy gas ci sa tettal, ut ko, daal di ko dindi, indi ko incha allah rabbi. Moo nekk nii, ku gisiti rek nga xàmmee ko ci àll bi, pour boo ko mënee wutal sa bopp, nga wutal ko sa bopp. Mu bari ay njëriñ lool. Ma ñëw tey ngir maye ci ay njëriñ ci wàllu ubbeeku ak wàllu bayra ci lu aju ci timiñ timiñ. Yow mi nga xamante ne nii Yàlla dafa def nga bëgg maanaam gàllankoor yi dañ, ubbeeku am ci sa dund, da ngay fexe nga jéem a ut timiñ timiñ bi. Boo ko utee ba pare, bi ci gën a rafet nag mooy nga ut ko bisu alxames. Boo ko utee bisu alxames ba noppi, nga jéem a fexe nga liggéey lu alam nasrax, muy suratu sarxi: alam nasrax laka sadrak wa wadaxna anka wizraka allazi anqada zahrak wa rafaxna laka zikrak, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, iza faragta fansab ila rabbika farxab. Boo koy liggéey nag, da nga koy defee nii ma di la ko waxee, nii nga koy defee. Da ngay tijji mbind mi kon bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ba pare nga bind bismillahi rahmaani rahim, alam nasrah laka sadrak wa wadaxna anka wizrak, ba saar bi jeex, nga tomb ko, sadd ko, maas ko. Déglu ma bu baax, yow mi may déglu, nga xam li may wax, nga bañ koo jaxase. Maanaam alam nasrah bi ñetti yoon nga koy binde. Bu njëkk bi danga koy bind, tomb ko, sadd ko, maas ko. Boobu moom mooy bind mu góor mi. Waaw, te bind dafa am yoon. Am na boo xam ne góor la, am na boo xam ne jigéen la, am na boo xam ne ngunu ngaana la. Waaye boo ma dégloo rek dinaa la gidde, bu ko defee ma tettal la, nga déglu, nga xam lépp. Alam nasrah bu njëkk bi danga koy bind comme ni ko alquran indee ba mu jeex. Boo paree nga maanaam tomb ko, sadd ko, maas ko. Mu nekk loo xamante ni kenn du ko toog di am loo ci lënt pour mën koo jàng. Ñaareelu alam nasrah bi danga koy bind comme ni ko nga xamante nii moom la ko alquran bindee, nga tomb ko, sadd ko, waaye doo ko maas. Waaw, danga koy tomb rek, sadd ko, waaye doo ko maas. Waaw, ñetteeli alam nasrah bi moom it ba saar bi jeex, danga koy bind ba mu jeex, waaye doo ko tomb, doo ko sadd, doo ko maas. Maanaam kon da ngay dégg ne ñetti alam nasrah lay doon, waaye ñett yi duñ bokk. Benn bi góor lay doon, bi ci topp jigéen lay doon, bi ci topp ngunu ngaana lay doon. Xam naa ku mënut bind te xamut bind nag du ko xam, waaye boo ko bëggee jëfandikoo da nga koy jox ki xam bind, nga ne ko ñetti alam nasrah laa soxla, nga bindal ba ko ba saar bi jeex.
Góor jigéen ngunu ngaana nga ma koy bindalee. Bu xamul luy góor jigéen ngunu ngaana, nga ne ko alam nasrah bu njëkk bi da koy bind, sadd ko, tomb ko, maas ko. Ñaareelu alam nasrah bi da koy bind, sadd ko, tomb ko, waaye du ko maas. Ñetteeli alam nasrah bi da koy bind, waaye du am tomb tomb, du am sadd, du am maas. Bu ko defee nag, yow mi nga xam ne dangaa bëgg a leerlu maanaam tomb yeeg sadd yeeg maas yi, mooy tey jii boo bindoon masalan tey jii exemple boo bindoon bismillahi, bismillahi, xam nga bismi da ngay gis ne baa bi ci suuf lay nekk. Waaw kay, boo ko doon maas ci suuf nga koy maas mu nekk bii. Siin gi boo koy maas da nga koy maas ci kaw mu nekk as. Booy maas miim gi nga maas ko ci suuf mu nekk bismi. Boobu moom mooy góor bi. Noonu nga koy toftalantee ba mu jeex. Bi nga xamante ni moom mooy beneen bi ci topp muy jigéen bi, boobu da nga koy bind rek waaye doo ko maas, maanaam tomb yi ngay indi, indi sadd yi, waaye doo ko maas. Bu góor jigéen ba ngunu ngaana bi nag mooy bi nga xam ne moom dafa lënt, kenn xamu ko. Boobu da ngay jéem a fexe maanaam nga bind bismi bi ngay bind rek, waaye doo indi baa bi, doo bind, doo indi sadd yi, doo indi dara. Noonu la. Dafa xaw a jafee xam, ndaxte am na si leen loo xam ne moom bu nekkul sa domaine doo ko xam, waaye képp ko soxla boo ko laajee ki nga xamante nii moo la ci ëpp xalaat, ëpp la ci xam-xam, ne ko lii laa bëgg nga bindal, moom dana la ko bindal. Bu la ko bindalee ba pare, bu ko defee nga jéem koo xoj soo boo xamante nii dana la mën a sang 3 fan. Nga ut taxaaru timin timin bi, taxaar bi ngay wur rek, boo ko utee nga def ko ci biir, nga bàyyi ko mu fanaan. Boo yeewoo fajar teel nga sangu ci benn yoon. Ñaareeli bés bi itam nga fexe yeew war fajar teel sangu ci, mu nekk ñetti ñaareelu yoon. Ñetteelu yoon bi itam nga yeewu fajar teel sangu ko, mu nekk ñetti yoon, mu daal di jeex. Bu ko defee boo toogaatee ba bés bi dellu siwaat, nga binduluwaat ko, nga defaat ko noonu la même chose. Boo toogaatee ba ñetteelu semaine bi ñëw, nga binduluwaat ko, nga defaat ko noonu, mu nekk ñetti semaine, mu nekk ñetti semaine. Kon da ngay gis ne am nga ko ñetti yoon ci ñetti semaines yi toftalantoo yi. Amul lu ko gën a gaaw ci teggi gàllankoor ak lu ko gën a gaaw maanaam ci ubbi doomi aadama boo xam ne dafa tëju. Képp ku ko soxla rek man ngaa jël nga jëriñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, loolu lañ leen indiloon.